Lekk mbëtt waaye duma naan am ñeexam. Lan moo sabab loi d'amnistie bi? Ay manifestation yu ay nit doon def pour demander la démocratie, pour demander la liberté, pour demander Sénégal nekk état de droit. Ñi jiite woon di def lu leen neex sans ñu rendre compte wala ñu bàyyi xel askan wi. Askan woowu jugoon di def ay manifestation, di dénoncer ce qui se passe, ñuy intimider ay hommes politiques, di leen tuumaal lu dul dëgg, di leen noggatu, di leen radier ci fi ñu doon liggéeyee, di leen dugal kaso, di dugal kaso képp ku dend ak ñoom. Xalifa, wax naa la nit am na ku mu bokkal nekk fanaan siwul, nekk dañ ko jàpp ci manifestation yi, mu woote ci téléphone am, ñu jël ko, mu ni dama, ñu ni ko kaay, ki ngay woo mu ngi police. Mu dem na non, dama bokk ak moom néeg, gis fanaan siwul, mbaa jàmm la? Ñu ni ko comme xam nga ko, yaa ngi ma ngi yenee ma ngi duggaale ci kaso bi. Yu mel noonu moo fi amoon, sans compter police nationale dafa def conférence de presse, wane nit bu sol benn mbubb bu xonq, mu ni police ni kii mooy reykatu nit ki. TV5 Monde def reportage, ñu gis reykatu nit kooku duggaat ci auto police, coopéré ak waa police. Ñu gis ay nit yu doon ay victimes, mel ni góor a jóg nga xam ne ab livreur la woon, benn pick-up bu def ay meer yu aw ci kawam mu dee, ak ñeneen ak ñeneen, ba ñu ëpp 50 nit yoo xam ne dañoo faatu. Ñooñu jamono yi ñu doon xeex pour la démocratie, bi ñu doon xeex ndax la liberté, tax ñu rey leen. Macky Sall nag ni bépp jëf-jëf bu ñaaw bu am ci amnistie bi, bu am ci politique, dañ koy effacer. Mais bi Diomaye faloo ni non, mënuñu effacer ay bakkan yu ëpp 50 bakkan yu ñu rey, ñu effacer ko noonu. Donc foog ñu indiwaat dossier boobu. Donc dañuy abroger loi d'amnistie. Léegi nag waa Sénégal, ñun ñuy demander justice, ñun ñuy demander lu leer, ni déedéet, président Diomaye, booy dindi amnistie, da ngay dindi loi bi yépp dans sa globalité. Mooy yow Diomaye da ngay dellu kaso, yow Ousmane Sonko da ngay dellu kaso, yéen mille et quelques personnes wala 2000 et quelques personnes da ngeen di dellu kaso. Te ci 2000 yooyu, wax naa la ci ki woo ki mu bokkaloon nekk ndax fanaan siwul, dem ñu jàpp ko. Kooku tey bu ñu dindee loi d'amnistie bi, moom mu concerné ko, moom mu delluwaat kaso, moom lu ñu koy toppee?
Waaw, surtout.
Lan la ñu koy toppee? Amul. Président de la République tey bii fi nekk di président Diomaye, bu ñu dindee loi d'amnistie dans sa globalité, par exemple, xam nga loolu mënul nekk. Mais supposons mu nekk, ñu ne ko da ngay delluwaat kaso, moom lan lañ koy toppee? Fadilou Keita, si toutefois ñu dañuy dindi loi d'amnistie bi, moom war a delluwaat kaso, bu demee kaso lan lañ koy toppee? El Hadji Malick Ndiaye, lu ñu ko doon topp ba takkal ko bracelet électronique? Tous dañuy dindi loi d'amnistie bi. Nañ jël lépp teg ko ci kaw taabal bi, ku nekk ñun la justice ne yundiliwaat sa dossier ba xam am na lu ñu la toppee wala déet. Am na yoo xam ni bul demander l'impossible, li ngay def yaa ko tey, parce que xam nañu ni yéen yëkkati loi d'amnistie bi mënut a taxaat Diomaye dellu kaso, mënut a taxaat Ousmane Sonko dellu kaso. C'est-à-dire que mënuñoo globaliser loi d'amnistie, dindi lépp comme na mu meloon, comme ñoom li ñuy demandé. Xam nañ ñu mënta nekk, ñu gën a xam ne mënta nekk, dañoo am envie perturbé wala ñu dox loo leen ay mission.
Moo leen neex.
Waaw, jamono yooyu nga xamante ni bii nit ñaa ngi manifester di demander liberté pour Sénégal am liberté, nekk état de droit, ñu leen di rey. Waaw, tey ñii di kaas ñi, ana ñu fi nekkoon? Ma ne ñii di kaas ñii nii tey, ana ñoom, fan la ñu nekkoon? Fan la ñu nekkoon? Ah, dañoo foog ni ñu ëpp courage xale yi doon manifester ba dee. Dañoo foog ni ñu ëpp détermination xale yi doon manifester di laajte état de droit ba dee. Dañoo foog ni ñoom ñoo gën a doon ay sénégalais. Dañoo foog ni ñoom la nit ñi gën a déglu. Dañoo foog ni ñoom la nit ñi gën a bàyyi xel. Gis nga boosu micro comme bu la naxee dee nga, bala nga koo xam nga toog ba takkusaan nga jël golo wàcc ko Sandaga. Doo ko ëpp mbooloo. Gis nga Xalifa, caaxaan baaxul. Loi d'amnistie dañ koy dindi parce que ki génn, joxe naa fi ay exemple yu mel ki génn dem di ñibbi, génn ci jàkka ji, ñu dóor ko bal mu dee. Kooku dossier dañ koy suul, yemale ko ak.
Ki doon jaay takk bracelet électronique, ñu ni ko yow Pastef nga bokk, kaay dugal dugg kaso. Waaw, ki rey nit ki nga xam ne yoonam bokkul ci manifestation ak ki ñu tuumaal ni ko yow Pastef nga bokk, ñu boole leen ñoom ñaar ñëpp dugal kaso. Ñu ni léegi ñoom ñaar ñooy bokk àtte. Kii lu mu def? Benn délit dana def mooy dafa takk bracelet électronique wala mu manifester appartenance am à un parti politique légalement constitué au Sénégal. Bokk nag ki nga xam ne dafa yor ngànnaayam. Non seulement warut a yor ngànnaay benn, ñaareel bi warut a disperser manifestation, ñetteel bi warut a taal bal, ñeenteel bi dafa rey nit. Mais kooku nga naan ci même loi bi dañ koy dindeendoo, éliminer complètement, gas suul loi d'amnistie. D'accord, mu leen gouvernement dañu accepter amendement yi am, ñu lever, maanaam ñu abrogé totalement loi d'amnistie. Lañ def noonu ba xam justice dana gis ko mu jàpp wala déet.
Je ne pense
Ku dul reykatu nit yi. Xoolal, nañu accepter amendement yi, ñu dindi loi bi yépp ba xam xale bi doon dox, ñu ni ko yow da ngaa takk bracelet électronique, Pastef nga bokk. Mu ne après ñu ni ko bul ñu tontu. Mu ne yéen a wax ma tontu leen, ñu jàpp ko yóbbu ko kaso. Ba xam xale boobu noonu am na lu ñu ko topp wala déet tey. Tous lu ñu ko toppee amul, dañ ko tooñoon ba mu dugal ko kaso. Léegi dañu accepté amendement yi, nañu dindi immunité parlement, nañu dindi ci bi loi d'amnistie ba mu jeex takk, ba xam Khalifa loolu mun naa tax ñu toppaat ay nit yu deful dara wala déet. Gars yi dañuy caaxaan, ñoo la gën a xam li mën a nekk ak li mënta nekk. Xoolal, nañu nekk 99 organisation, lu mu mën doon comme organisation, ay Sénégalais ñoo ko composé, ay nit yu juddoo Sénégal ñoo ci bokk, ay nit yoo xam ni jógewuñ ci kaw asamaan, dañuy wax di xalaat di joxe seen avis. Mais nañu interroger seen bopp. Aliou Sané mi doon wax dugg na kaso.
Waaw.
Lu ñu ko dugalee woon kaso?
Seeti Ousmane Sonko.
Est-ce que génnewul ci loi d'amnistie bi? Lan moo ko dugaloon kaso? Léegi moom il est prêt pour delluwaat kaso. Seeti Ousmane Sonko dong lañ ko jàppe woon. Waaw, moom mi jiite mouvement Y'en a marre, ñu tegoon ko loxo ndax bëgg a dem dong seeti Ousmane Sonko pour dénoncer ni ñu ko tëjee këram 55 jours. Léegi kooku bu ñu dindee loi d'amnistie bi, lan la ko yoon di toppee?
Dara.
Amul lu ko yoon topp parce que deful tus. Lu ñu ko doon tuumaal dara, ëpp ko doole dong, jaay ko doole dong. Dong lañ ko doon toppee, jàpp ko dugal ko kaso temps bu gudd. Man bokk naa ñu doon toog fii ma toog laa doon toog toujours di dénoncer li Macky Sall nekk ci Sénégal, te ma jiitaloon ci dossier yi ma doon xeex arrestation Alioune Sané. Ñaata laa fi libéré Alioune Sané, deful tus. Ñaata yoon laa ko wax?
Bari na.
Alors bu ñu bindee tey loi d'amnistie, moom day noppi noppi delluwaat kaso. Am na loo xam mënut a nekk parce que moom deful lu ñu ko dugalee kaso, kenn amul loo ko toppee. Mais kooku nag mënut a bokk ak reykatu nit bi ñu jox ngànnaay, muuree ko, solal ko yére, protéger ko, mu yor fitalam nekk ci mbedd mi di abattre nit ñi, mel ni ko rëbb lapin ci àll bi. Loolu duñ ko bàyyi mu jàll tey, duñ ko bàyyi mu jàll ëllëg. Li ñu bëgg xam nañu ne mënut a nekk. Léegi nag boo foogee ni yow sama waay li nga xalaat Bible la, ni nga bëggee ñu doxalee ko Sénégal noonu la Sénégal war a doxee. Et on nous parle de noonu la population, non, population bëggee ñu noonu de, ñun seen xalaat la, mais du xalaatu population bi. Mooy li ma doon wax sànq ci édito bi, dañu bàyyi bu ñëwee ak seen idée, seen ay xalaat, ni xalaatu askan wi la, xalaatu kan ak kan. Benn chroniqueur bu ñu entretenir, teg ko ci plateau, solal ko, waxloo ko, mais kooku du xalaatu askan bi.
Déedéet.
Man li may wax man dong la concerné. Cherche moom am impact ci état. Man nguur Macky Sall laa gën a contre démarche am, mais toujours je parle parce que damay défendre ñenn ci aw askan. Te boo mënee war askan ma jàpp ci sa loxo ñu ne ñi dëkk fii lii moo leen metti ci nguuru Macky Sall parce que ñu ngi jànkuwante ak lii. Mais toog ci wàllu politique rek nga ñëw taxaw di dénoncer ni mu la neexee, alors yow sax yow li nga wax daf la concerné. Léegi nañu dindi loi d'amnistie bi dans sa globalité, ba xam dinañu jàpp waa 2000 personnes yi Macky Sall jàppoon, tëjaat leen wala déet. Bu ñu leen convoqué ñu dem ñu tëj leen.
Nañu wax ñi leen topp, ñu leen topp ci wàllu yoon. Dañuy caaxaan, xam nañ ne mënut a nekk. Loi d'amnistie kenn mënut a dindee loolu lépp, parce que dañoo jël lépp dëxal ci biir. Macky Sall la ko tey, moo ko def exprès, parce que lii la ci doon ut et am na ko. Bi mu ko tappasee ba noppi, moo tax ma ne la am na ñu nekk ci ginnaaw waxkat yi di leen entretenir et di leen wax loolu ñu war a wax. Au nom de qui? Seen propre nom, mais pas au nom de la population du Sénégal.